Mbokk yi, asalaamaaleykum, jërëjëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi kute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 5 waxtu jot na ca Medina Cheikh, bisimila ci xibaar. Li ci gën a fës daal na ci rek bokk suñu naataango yi daal di nag dëddu fare ca groupe boobu di Leeral gannaaw accident bu leen daal di nag jot ci tournée njiitu réew mi. Jébbal nañ leen seen i nag borom. Cérémonie levée du corps bi daal nañ koy amal ci teewaayu ñu bari ci taskatu xibaar yi, ñii di patron de presse yi ak way jegeñaale yi. Dinañ ci dikk ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Yeneen ñaar nit daal di faatu bi yoon ci feebaru nag mbas mi, 61 daal di koy nag wàllante. Jamono jile nag patient yi ñuy traité war nañ toll ci 205, boole ci juróomi cas grave ya nekk réanimation. Dinañ ci daal di jukki ba tey ci biir xibaar yi lay doon. Dinañu wax jëme ci yokkute bi am ci wàllu nag njëkk yi ci yu bari ci xeetu produit yi ñuy jëfandikoo ci marché bi. Wàllu itam ndawal li ci la bokk, waaye itam dëwlin bi ñu gis ne yokkute bu métti daal dina ci rek am. Li ko waral bokk na ci nag aliment bétail di nag jëfandiku ci wàllu ñamu jur gi, bokk na ci li ko waral ba tax ministre bi ñu dénk wàllu commerce indi na ci ay rek leeral. Dinañ ci daal di àddu yokkute googu ñu daal di nemmeeku ci marché bi. Ci ponk wax sa xalaat dina ci daal di nag bokk, rawatina nag bariwaay bañ ca daal di nag gis li aju ci wàllu nag exposant yi ni ki nekk ca Fiara ba ak seen i jafe-jafe. Ministre bi ñu dénk wàllu commerce ba léegi mu ngi daal di àddu jëme ci naka lañ leen daal di nag taxawee. Askan wa fare nag ca diwaanu Kaolack, commerçant yi rawatina ca marché ba daan nañu mer ba futtu. Ak collectif la ñu daal di nag samp. La ñuy ñaawlu mooy wàllu encombrement di marché bi, ñëpp daal di wëraalu fu ne, waaye itam ñàkkum kaaraange gi ak ndaje yi ñu fañ faral di am di marché hebdomadaire yi wala rek foire yi nga xam ne dafay daal di nag indi lu bari ci wàllu koom, rawatina ci jamono feet yu ci mel ni tabaski bi ñu daal di nag jëm. Dinañ ci àddu. Dinañu wax itam ci campagne agricole gi ak yéex-yéex bi ñu daal di nemmeeku ci jiwu gu mucc ayib bi daal di nag disponible ca diwaanu nag Diourbel. La ñu daal di nag gis mooy situation boobu grève syndicat techniciens yi agriculture bokk na ci la ko daal di waral, mooy doon ponk bu mujj bi. Li mooy wàllu nag marché bi ak yokkute gi ak nag li aju ci mbir moome. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar laata ñu dikk ci wàllu tàggat yaram. Buñ ca noppee ubbi antenne bi ci wax sa xalaat lay doon. Assane Thioune moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nes kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi, ñu daal di koy nag doore ak suñu naataango ñetti agent yu groupe Leeral yi nga xam ne nag daan nañ leen rek jébbal seen i borom gannaaw ba ñu amalee xew-xewu nag levée du corps bi ca hôpital principal bu Ndakaaru. Foofu nag ëpp njàqare ak tiis daal di fës nag ci kanamu ña fa daal di nekkoon, ñi di xarit yi, way jegeñaale yi, ñi ñuy àndal ci wàllu liggéey yi, di collègue yi, ba ci patron de presse yi ñëwoon daal di koy nag taxawu. Ñett lañu: kii di Abou Mamadou Sy, kii di Mamadou Yoro Diallo, Ousmane Ndiaye. Ku ci ne daal day yóbbu ca sa barab, daal day jébbal sa borom. Abdoulaye Diop.
Rangooñ yi daal di tuuru, xol yi daal di fees ca buntu morgue bu l'hôpital principal. Ñetti ambulance yi yëpp néew yi di yóbbu foofee itamit, ñu bëri mënuñu woon téye seen bopp.
C'est bon.
Bachir Ly bokk dëkk ak kii di Abou Sy, kenn si ñi ñàkk bakkanam, di seede.
Ñu ngi koy jàllee ala kulli xaal waa Sénégal di am mettit lu lool lool. Ki sore woon ci ñun lool, am ak jàmm ñëpp ñëpp. Yàlla def ko itam nitu diine, gëm borom bi tabaraka wa taala, gëm diine, waaye itam ñëpp xamee ko nitu dëgg. Dañuy naan Abou Sy ku ni muy waxee yëpp nitu dëgg la, nitu diine, nitu dëgg, waaye ku am xarañteef li ko Yàlla dénk.
Mu bàyyeekoo Ouest Foire, Moustapha Niang di délégué de quartier, nekkit dëkkandoo Ousmane Ndiaye, jàpp nit ku baaxoon.
Ousmane nit la koo xam ne koñ ba yëpp ñoo ko doomoo. Bala mu woon a neex rek ngeen dem ca koñ ba Ouest Foire ci xandaar, ngeen laajte kan mooy Ousmane. Kër gu nekk ngeen dugg fa. Bon, ngeen xam ne kooku nit ku làqu la woon. Leeral am na koo xam ne moom bi mu nekkee ci moom xamu ko woon. Waaw, Ousmane, dama ne la li ma wax fii, ajjuma mooy baasal nit ñi, ajjuma mooy jël mbuus gi di yalwaanal jàkka ji, ajjuma mooy bale foofu.
Ministre conseiller nekkit porte-parole APR, moom di wax solos ñu boole doole yi jëm ci utum xibaar, rawatina ci événement yu mag yi. Seydou Gueye.
Di jaale Dame Dieng mi nga xam ne moo yor Leeral. Ñu ne jot na pour ñu bi waxtaan woo xam ni xëy na ci xew-xew yu mag yi war nañu xool naka la ñuy organiser woo ci wàllu jokkaloo doole yi, ndaxte xëy na loolu dinañu dimbali ci wàllu sécurité.
Abou Mamadou Sy, Yoro Diallo ak Ousmane Ndiaye, ñu yóbbu leen ku nekk fa nga cosaanoo.
Foofee la ñuy fas yéene tëdd ba faaw.
Abdoulaye Diop daal di koy jaajëfal. Yeneen ñaar ñi daal di nag faatu itam ci feebaru mbas mi la diggante démb ak tey. 61 ci nit ñu daal di wàllante feebar bi, 45 yi nee ñu transmission communautaire yi, te sax 40 yëpp daanaka Ndakaaru lañ ko daal di nemmeeku. Am na yeneen 205 patient yu nekk traitement jamono jile, juróom ay cas yu nekk réanimation ngir daal di rek sowe. Ci xayma nag def nañu lu war a toll ci 1081 ci ay nit ñi nga xam ne ñoom la ñu daal di nag ñàkk ci total boo xam ne bu ñu boolee lépp, maanaam bi ñàkk bu dooree ci mim réew ak léegi, lu war a toll ci 456 ci ay junniy tegal 135. Campagne vaccination boobu sax dañ ciy daal di nag des di ñàkku bi ngir daal di xeex feebaru mbas mi. Gis nañ ci ay yéex yéex daal di ciy tàbbi, wala nag lim ñi ñuy ñàkku daal di wàññeeku bu baax a baax. Koor gi bokkoon ci la ko daal di waral, waaye itam coow li aju ci wàllu AstraZeneca bi ba tax tey jile Sinopharm bi di xeetu nag vaccin boobu daal di nag matale fépp, waaye ngir dem jëli ko daal ñu ci bari dañ ko daal di nag lànk. Gëstu geek Ndeye Fatou Diop.
Sénégalais yi ñu taseel xamal nañ ñu ni yëguñu benn yoon que ginnaaw AstraZeneca jamono ji Sinopharm la ñuy vacciné woo.
Non, yëguma woon loolu. Dama déggoon rek ñu ne AstraZeneca bi la ñuy jox suñ mag ñi en attendant, mais remplacement bi moom vraiment yëguma ko woon.
Non, loolu yëguma ko woon quoi, maa ngi koy doog a yëg nii quoi, vraiment.
Waaw, man moom franchement wax dëgg yàlla, yow ci yow laa ko déggee. Voilà, c'est la première fois ma koy dégg. Ni ma doon déggee vaccin bële bu njëkk bi ci rajo yi par rapport ak bii moom, wax dëgg yàlla, c'est la première fois daal.
Ngor si mi ngi xamle jël na ñaari dose AstraZeneca am te boobu ba tey gisul ci moom benn coppite.
Bon, vaccin bi même bële sax demoon nañ vacciné wu, bële sax jël nañ ko. Parce que comme ñun, bon, man nag mu jàpp ma tur yi franchement. Te comme dañuy yëngu ci wàllu liggéey bi nga xamante ne ni pratiquement on reçoit plus de 300 personnes par jour, donc c'est tout à fait normal buñ waxee loolu. Ñu doon ñi nga xam ne ñoo ci njëkk. Wala baaxul, l'essentiel moom.
Gisoo leen ci benn changement?
Bon, man personnellement gisuma ci benn changement franchement. Booba léegi daal gisuma. Jël naa première dose bi comme jël naa deuxième dose bi, mais gisaguma ci benn changement.
Abdou ak Issa nag di ñu xamal ni xalaatuñu benn yoon dem ñàkku.
Non, moom pareeguma quoi. Parce que xaw ma lu tax quoi, xaw ma lan moo tax, xaw ma lan moo nekk ci biir quoi, parce que sama xel maanaam mayetuma.
Am na lu nekk ci biir.
Ok, waaw, man loolu laa jàpp quoi, parce que tamit wóoluwuma daal. Xaw ma lan moo nekk ci biir tamit, dégg naa coow li tamit, kon waruma mën a ñëw rek vacciné wu nii te xaw ma lan la quoi.
Man daal wóoluwuma quoi, pare wu ma pour jël ko moom franchement. Man moom pare wu ma pour jël ko moom franchement, oui, parce que dara jotuma, je me sens bien.
Donte vaccin Sinopharm bëriwul coow, ñenn ci ay sénégalais fasuñu yéene dem ñàkku ji ba tey.
Jaajëfal ko Ndeye Fatou Diop. Ñu daal di desandi wàllu santé ba léegi ak jafe-jafe yi nga xam ne ñooy gunge malade yi ci lopito yi ñuy faral di ko daal di nag jànkonteel ci mim réew. Ñu gis ne nag lu tar la, lu métti la ci barab yi ñuy nekk ci biir ak hôpital yooyu, ndax gis nañ ne fa ñuy fanaan léeg-léeg bu guddi jotee luy métti la ci ñoom. Rax ci dolli itam ñu ci bari jamono jileeg nawet bi jub si di fanaan ci biti, di ragal daal mbir mi daal di am jeexital ci yooyee ñuy faral nag di def ci biir lopito yi. Gëstu geeg Sosot Kali.
Mu ngi bëgg a yàgg ci bile bërëb.
Ñun am nañ fi 15 fan.
Bile hangar nga xamante ni yeneen ci ay jigéen toog nañ fa dendee ak ay matelas, ay basang, ay bidongi ndox, ay bool wala sax yeneen ci ay jumtuwaay yu ñuy jëfandikoo ñoom. Ay jafe-jafe kot la ñii di gunge malade yi di dund, jafe-jafe yoo xamante ni day yokk saa su guddi gi jotee.
Métti na moom, bu guddi jotee kenn ku nekk da ngay wut sa mer gàdd, ñi am basang am basang ñu lal. Soo gisee tamit koo xam ne leer na ni muy tëddee baaxul, nga woo ko, bu ko defee ngeen bokk tëdd. Ci ginnaaw nii am nañu fi tëdd. Waaw, bu dee teel naa ñëw te ñun mën nañ koo xajal, dañuy xajalante, day metti, yooyu yëpp mu ngi fi moom.
Mu tëdd ci ay daggitu carton ci suufu benn garab, bile soxna mu ngi tàmbali miis lii le nga xamante ni xamu ci woon dara.
Maa ngi jóge Gassane ñëw fii, maa ngi indi suma mala, amul fu mu tëdd, mu ngi tëdd foofu man ak suma rakk yi. Dañ ko xalaatutoon, mu ngi koy deykaat woo. Jafe-jafe bi moom fii rek ak coono ordonnance, ku ne ndey bugg ñi métti lool, nga nekk fii ko amoo mbokk de dañ takk sànke yooyu bari lool.
Yi bari lool.
Bi leen naataangoowam moom tiitaange la gën a fësal, di xalaat bés bu leen fa nawet bi di fekk.
Ndax démb nag maa ngi koy wax naan ma yàlla jël bu tawee fii bu deyanteeg nawet nit dina am problème, ndax xam naa bu ngelawee taw bi dina dugg ci biir, te yooyu yëpp problème la, te doo am foo toog taxaw ba nga xam ne taw bi dina jàll nga mën a dikkaat. Yooyu yëpp ay problème la, ndax amul kii barrage nii rek la, te xam nga bu yàlla ji bu dee taw ndox bi day sànni te ngelaw da koy indi. Xam nga kon fii du toogukaay. Léegi boo bëggee dem ci toilette sax, toilette tamit day doy waar.
Jafe na lool nga gis ci hôpitaux yi ay bërëb yoo xamante ni ñii di gunge malade yi dinañ fa mën a tëdd wala di fa noppalu ko ci diir gu ñuy gunge seen malade, daanaka ci structure sanitaire yi yépp.
Sud FM.
Ñu wax ci yokkute bi ñu daal di nemmeeku ci njëgu produit yu bari ci marché bi, wàllu ndawal li ba ci nag dëwlin gi, ñu gis ne lu ci bari daal na ci rek yokku. La ko waral bokk na ci nag yokkute njëkk jëm ci aliment de bétail bi di lekkum jur gi, waaye itam ñàkk dëwlin yi ñu daal di nag amee ci lii di barigo yi daal di koy nag denc. Ministre bi ñu dénk commerce daal na koy xamle tey ji ci nemmeeku ba mu amal ca Fiara ba. Aminata Assome Diatta wax na ci coow loolu daal di nag lëmbee marché bi. Ñu déglu ay kàddoom ko dil mi kilaat.
Am na ay aliments yu yokk, ndax dégg naa njaayeen yi di wax lu jëm ci yàpp bi par exemple, waaye damay fàttaliku rek, fàttali askan bi rek, moom mooy depuis 1994 ñu ngi ci régime liberté des prix. Donc dafa am rek produit, quelques produits yi nga xamante ne vraiment askan bi dañ koy soxla pour seen dund, yooyu rek la état bi fixé, lu mel ni ceeb ordinaire bi, lu mel ni par exemple ndox, électricité, huile, yooyu daal. Huile sax du huile bi yëpp, mais huile fût bi ak huile dosette bi moom la état bi fixé. Donc yeneen produits yi dafa nekk vente libre. Donc souvent xëy na dañ koy xaw a réeree mbir, waaye ñu ngi ci régime.
Yaa ngi ko boole ci li nga lim muy diwlin bi, mais ñu gis ne diwlin ji jamono ji tam dafa yokk.
Waaw, diwlin bi dafa yokk, dañ am seetlu bi dafa yokk parce que huile fût bi la ñu wax, te boo xoolee tey ci marché bi, li gën a nekk ci marché bi mooy huile bidon 20 litres yi, ñoom moom la ñuy jël jaayaat ko, te boobu nag wax dëgg yàlla fixé wuñu ko. Donc looloo tax léeg-léeg dina am ay kii. Maintenant ci wàllum yàpp bi aussi, gis nañ ni fan yële ñu jógee am na yokkute ci aliment bi, te nag bu amee yokkute day am impact aussi ci prix bi.
Naka ngeen ko jàngate ci wax sa xalaat bi dina ci daal di nag bokk yokkute googu ci marché bi. Ministre commerce daal di dalal xel yu ñuy ñëw nag exposé seeni produit ca Fiera ba. Ay ñaxtu yu bari nag daal nañ koy jibal jëme nag ci fexe ñu gën a rek moom seen bopp, waaye itam gën a am ay financement jëm nag ci produits locaux yi nga xam ne moom la ñu daal di exposé. Ministre bi daal di ci dalal seen xel. Odile Minkilaan.
Félicitations.
Merci à vous de même.
Ok, ñu ngi leen di encourager bu baax a baax.
Waaw, jigéen ñi nag, jigéen ñi fii moom ñu ngi wax mbirum Fra bi.
Wisit bi nga xamante ne jëwriñ ji ñu dénk wàllum jënd ak njaay amal na ko ci 21eelu édition FIARA bi, doonoon na ab porox ndollo ci ñenn ci exposant yi ñu daal di biral seeni bëgg-bëgg. Ci ñooñee ñu mun cee lim ñi féetoo ci zone cultivert bi. Elisabeth Kabou moo yore seen kàddu.
Ay produits bio pour ñu koy jaay, mais am nañu jafe-jafe am Fra. Métti na parce que Fra cher na, métti na parce que fu anam yi ñu koy liggéeyee métti na pour mun a jot ci Fra bi. Moo tax ñu ne madame la ministre comme ñëw na mu fekkee li mu mën ñoo jàppali won ñu naka la ñuy def ba ñu mun a am Fra ci produit yi ñuy liggéeyee. Soxla nu Fra, soxla matériel, surtout caakiri mango mi ngi fi, cere patate mi ngi fi, caakiri patate mi ngi fi, ak ñu gën a daan suñu doole ci li nga xamante ne lii produit forestier la, lépp luy forestier yi mi ngi fi ak halieutique.
Li nga xamante ne soxal na exposant yi waddul ci nopp gutta, ndax jëwriñ ji ñu dénk njënd meek njaay mi di Aminata Assome Diatta mu ngi dalal xel yi.
Seetlu nañ tamit ni am na ay produits yi ñu fi présenté yoo xamante ne amul lu ñuy wax autorisation Fra, te autorisation Fra dafa nekk loo xamante ne obligation la. Balaa ngaa jël produit jaay ko, da nga war a am numéro d'autorisation Fra, ndax booy déposer pour am autorisation Fra bi, dafa am analyse boo xamante ne laboratoire national d'analyse et de contrôle da koy def pour saytu produit bi, xool ndax produit bi méngoo na ak norme sénégalaise, est-ce que produit bi du lor askan bi. Donc bu ñu xoolee ni produit bi baax na, ci lañ lay soog a jox numéro d'autorisation Fra. Donc di ministère du commerce na fi jaaraat pour xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo exposé, ñu xool nan lañ leen di encadrer pour ñu am boobu autorisation Fra.
Gannaaw ba mu wëree stand yi, jëwriñ ji ñu dénk njënd meek njaay mi Aminata Assome Diatta ne bég na lool ci produit yu bari te wute yi ñu defaree fii ci biir réew mi te mu fekk leen ci FIARA bi.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Waaw, baax na, góorgóorlu leen.
Ñu daal di desandi sax ak commerçant yi mer ba futt la ñu def ca Kaolack, rawatina ñi nekk ci collectif boobu di wuyoo ci ànd defar marché Kaolack. La ñuy ñaawlu nag mooy marché bi daal daanaka dafa fees dell ak waraalu gi di encombrement, wàllu ñàkkum kaaraange gi, ba ci sax foire yi ñu fay daal di nag def nekk na ci ay mbir yoo xam ne daal nañ koy rek jébaane, ndax ne ñu ci jamono yi ci mel ni feetab Korité wala Tabaski dina leen di jëriñ bu baax a baax. Kaolack, Mamadou Camara.
Commerçant yi nekk ci marché central bu Kaolack, ànd taxawu marché central bu Kaolack, takk nañ ay morceau yu xonq, ŋàññee commerçant yi nga xam ne dañuy jóge feneen ñu leen di jox ay place ci booru marché beeg li ko wër.
Man maa ngi tudd Ndeye Yagou Faye, madame Bey. Mariama Sarr, dañoo bëgg nga xam ne li ma ay jigéen lañu nekk ci marché bi di daan suñu doole, di fi xëy 8 heures di wàcc 20 heures, te liggéey rek tax ñoo jóg. Gis ñu ñuy def agression, di sol ay caaya, di jël sàcc piisu jàmbur yi di ko ci dugal, du la neex parce que jigéen nga. Te comme Kaolack dañ laa wóolu ba fal la, dama bëgg bu jour bu ñuy fàttaliku ñu mun a fàttaliku ne Mariama Sarr ba mu nekkee première maire jigéen moom moo fi bañ lii ak lii. Wanteer bii nga ñuy tëggaloo ci ginnaaw marché bii, mu wër marché bi kanam ak gannaaw, ñuy jaay place yi 3000 francs. Ñun commerçant yi dañuy dem ba événement bi jeex te duñ ci gis suñu bopp. Am na ñu ciy liggéey xaalisu banque, am na ñoo xam ne dañoo leb xaalis di ko liggéeyee. Mariama, dañ la koy ñaanaat bi nga sóor ne ñun ay jigéen lañ te daan suñ doole rek moo ñu tax a jóg, nga dimbali ñu ci wanteer bi, xam ne ay jigéen lañu te lii nga am suñu borom moo la ko jox, ñun iñaane wuñu la ko, xañuñu la ko. Te jigéen fu mu nekk la ma la wax daf fi wane njàmbaar. Demal ci tribunal yi, jigéen joo fa fekk mooy gën a sévère góor. Demal ci commissariat yi, jigéen joo fa fekk mooy gën a sévère góor. Bon, ñun jigéen ñi bëgguñoo des gannaaw. Mariama Sarr, dañ la koy ñaan ngir.
Ah, Lamine Diallo, bokk si ànd taxawu marché central Kaolack. Foire bi nga xamante ni ngeen di dégg ñu koy def, suñuy def foire nañ ko tànn beneen date. Loolu tamit dañ koy xeex comme ni ko suñuy nawle Thiès xeexee woon ba gagné ko. Mooy ñi nga xamante ni ñoom lañ fal ñuy chambre de commerce, ñu yore suñuy ndomba tànk. War bañ fa demee, li ñuy wax mooy biñ koy jàpp am na ñu fa toog, mais waxuñu leen ko. Kon ñooñu teewaluñ ñu fa. Bu ñu fa teewaloon dañ xool suñuy intérêt. Suñuy intérêt mooy foire bu mu fi amati diggante Kori Tabaski, fuñ ko mënti def baax na. Ban yooyu nga xam ne moom lañ am di ko taxale lu ñu am ko si néew si année bi, nañ ñu ko bàyyee. Président chambre de commerce Kaolack dañ koo jox ñuy kaddu, nañ xool suñuy intérêt. Su fekkee ne nag taxawu ci, danañ nangu suñuy kaddu yi ñu leen joxoon, exiger élection anticipée yu chambre de commerce, jël suñuy voix teel ko suñ bopp, di doxal lu ñu neex suñu chambre de commerce.
Commerçant yooyu bokk ci ànd taxaw marché central bu Kaolack nee nañ nag loolu day yàq bu baax seen liggéey.
Na ko yëg.
Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Ñu daal di nag àddu jëme ci askan wa fare ca dëkk boobu di Koureg, nekk ca njeextalu bët gànnaaru département bu Bignona. Foofee nag rëq-rëq yi aju woon nag ci conflit ba ca Casamance taxoon na askan wa daal di fay rek bàyyeekoo, daal di nag toxu fu sori. Jamono ji nag ñu ngay tàmbalee di dellusiwaat ndànk-ndànk ci dëkk boobu di Koureg. Dëkk boobu jamono ji la ñu soxla nag bari na, donte askan waa ngi fay dellu bu baax a baax. Bokk na ci la ñuy wax ay jumtuwaay yu mënul ñàkk ci dund, wàllu électricité du courant bi, ndox mi itam amuñu ko. Askan wa daal di nag lancé ab SOS, maanaam woote wàllu ngir pouvoir public yi daal leen jàppale. Benn Michel Kanfoudi.
Ñun léegi la ñu jógee Gambie, dañu dawoon. Waaw, xeex bu mu amoon foofu la ñu dawoon Gambie, ñu am 18 ans Gambie, ñu ñëw.
Askan wi yeewoo ca Kuréel nekk ci bët gànnaaru Sindian ñu ngi dellu si waat ci seen dëkk gannaaw bu ñu dawee làkku ji ci waxtu wi nga xamante ni crise Casamance bi amoon na doole fii bu baax. Waaye nag ci dëkk boobu nekk ci département bu Bignona te jege lool réewum Gambie, daanaka lépp fa ñàkk. Ca Kuréel amul benn infrastructure sociale de base, buñ sukkandikoo ci Malam Badji nekk chef de village tund woowile.
Sonn ci fànn yëpp lañu sonn. Du agriculture, du ndox, du affaire yi lekk. Fu ñu nekk nii yëpp lañu sonn. Dañ ñu jox fii forage, waaye nekkul di dox. Bâche yi dañu yàqu yëpp. Teen yi dañu xóot trop. Pour naanal nag yi sax dafa nekk coono boo xam ne dafa métti. Lopitaan amuñ ko fii. Loolu tam dañ ci bokka ci suñ coono. Bu nit ki feebaree fii léegi-léegi yoon bi baaxul. Yoon bi moom dafa nekk problème bu rëy. Léegi fii ba Bignona, léegi-léegi Bignona la ñoo dem. Léegi lopitaan bi dañ ko ubbi fii Kuram, waaye yoon bi tam baaxul.
Dëkk boobu le nag dafa tumuranke itam ci wàllum enclavement. Li ni mel nag day jural ay coono yu bëre jigéen yi yeewoo foofu la ci Kuréel, ñoom ñi nga xam ni ñoo ciy gën a sonn. Aminata Silla bokk ci GPF Kuréel.
Jigéen ñi moom boo biiree boo paree pour wasin, xanaa ñi luye Jakarta ñu yóbbu la Gambie ou bien Kuram. Yoon yi baaxul. Ñun bu ñu liggéeyee soble bi day yàqu, bu ñu defee poivron bi, kaani bi, guana bi yëpp. Bignona dafa sori, déplacement bi yombul. Bu ñu demee Gambie tamit pour dem foofu ay problème la. Yoon bi baaxul, amul sécurité. Ndox bi boobu amuñu. CICR moo ñu may teen. Teen boobu sax Baaxul. Ñu am mini forage, mini forage bi doxul. Ñu ngi nii amuñu dara, du électricité, du courant, du dara, amuñu.
Askan wi yeewoo ci kuréel daal dinañuy profité ci seen ñaareelu édition congrès bu ñu fa daan amal ngir woote wàllu ci nguuru Sénégal.
Gouvernement bi war na yëg kuréel mu dimbali kuréel, ñun dañu bëgg a yëngat.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Ben Michel, ñu wax nag ci campagne agricole bi, yéex-yéex bi ñu daal di nemmeeku ci daal di dëggal li aju ci wàllu jiwu gi. Ñu jàpp ne disponibilité bi nag des na lu bëree bëri. Loolu la ko waral bokk na ci situation gu grève bi nga xam ne syndicat national technicien yu fare ci banqaas boobu di agriculture ñu ngi koy daal di nag amal. Diourbel, Adama Ndiaye.
Diwaanu Njaareem fas yéene naa jot lu tollook 4080 tonne ci wàllu gerte. Fi mu toll nag, quota yi ñi nga xamante ne ñooy opérateurs yi ko war a joxe xam nañ leen. Directeur régional bu développement rural bu Njaareem di Pierre Diouf, ginnaaw bi mu doon yëkkate kàddoom ci CRD bi nga xamante ne jëm na ci wàllu waajtaayu nawet bi, nee na daal li ëpp ci opérateurs yi daanaka am na ñu nga xamante ne certifié wuñu seen gerte. Ñenn ñi sax tel moo gën a yaatu mooy seen résultat analyse yi dañ ko téye, ndax ñi nga xamante ne mooy syndicat yi yore wàllu mbéy mi ñoom ñoo wax ñooñu nekk ci laboratoire yi ñu def li ni mel. Syndicat bi nag ñaan ñoom ñu téye résultat yi, ba tax na fi mu toll am na gàllankoor bu am ci wàllu campagne bi. Fi mu toll nag béykat yi di xaarandi bu baax a baax gerte googu, ndax ñenn ci ñoom ñu tàmbali nañu di ruuj, ñenn ñi sax tàmbali di ji seen dugub. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye, ñu daal di nag wax ci wàllu njàng meek candidat yi aju ci wàllu bac bi. Xayma nañ ci 157 000 ci 2021 bi, waaye nag lu war a toll ci 505 élèves rek ñooy def série S1 ci Sénégal gi yëpp. La ko waral nag mooy condition jàngale yi ak njàng mi fii ci mim réew daanaka dafa matale woon, rax ci dolli itam atum mbas mi. Ñu daal di nag nekk ki nga xam ne nag mooy Maurice Ndéné, Maurice Waror, nekk fi ancien inspecteur académie, di ko daal di nag jàngat. Nee na critères yi ñuy defee recrutement professeurs yi di jàngale wàllum science ci école yi ak lycée yi dañ ko war rek xoolaat, waaye itam faaw jumtuwaay yi war ñu yóbbu ko ci lycée yi, bu ko defee conditions yi matale ngir ndongo yi mën a def série scientifique yi. Ñu teewlu ko moom Maurice Waror, nekk ancien inspecteur d' académie, ci jokkoom ak Aïssatou Gueye Ba.
Soo seetloo 2019 2020 dafa nekk at boo xam ne mënul nekk référence ci éducation. Te soo bëggee wax affaire résultat scolaire, war ngay jël ay paramètres yu bëri. Élève baa ngi ci, professeur baa ngi ci, administration lycée baa ngi fii, parent d'élève yaa ngi ci, quartier bu mu dëkk. Loolu yëpp dañ koy sóoraale soo bëggee wax affaire résultat scolaire. Rax ci dolli daaw 2019 2020 mars lañu arrêté cours yi, ba mois de juillet ñu reprendre leen, élèves yi di jàng. Soo jëlee benn élève bu nekk lycée kii fale Alamine Gueye, nekk en série S, nga jël benn élève bu nekk série S ci lycée Médina Yoro Foulah fale ca Kolda, ñoom ñëpp ñu war a def même examen, même épreuve yi, parce que ku nekk Lamine Gueye moom mën na utiliser les réseaux avec les nouvelles technologies de l'information et de la communication, très bénéficier ay cours. Mais xale bi nga nekkee mu nekk Médina Yoro Foulah mënul benn bénéficier ci facteur yooyu. Loolu yëpp joué na ci. Moo tax daaw résultat yi ñu am daaw, résultat yi baax nañ, baaxuñ, baax nañ ci chiffres yi, ci statistiques yi, mais baaxuñu ci qualité élève, ci valeur élèves yi, seen niveau. Moo tax nag ma ne ah 2020 2019 2020 mënul nekk référence vraiment pour analyser qualité système éducatif, parce que année spéciale la woon, dañ ko colmaté rek, lu tubaab de wax dafa daaxee rek ba xale yi am seen bac, ñu am seen bac. Est-ce que seen niveau réel mënoon na tax ñu am bac? Loolu lépp ngi ci biir. Te élèves yi ci série scientifique yi dañoo gën a néew naka jëkk noonu la. Bon nag nguur gi lu mu war a def mooy ñu nga waree ñoo war a jàngale ji loolu ci université, ci lycée yi. D'abord seen cursus universitaire war nañ ko xoolaat bu baax a baax, seen formation universitaire ak diplôme lu ñuy am, ak bu ñu demee FASTEF aussi nan lañ leen di encadré, ak suñu génnee université tam ñu affecté leen ci lycée yi, ñu topp leen, lu ñuy wax formation continue, muy am ay inspecteur de spécialité ci mathématique, ci science physique, ci SVT, nga xam ne dañu leen di topp régulièrement di seet ni ñuy jàngale xale yi. Ah, loolu yëpp a ngi ci biir. Kon nag recommandation mu war a def état bi, recrutement jàngalekat yi, waxuma sax ci Série scientifique nag ci yenn série yëpp, il faut que ñu seetaat nu ñu recruter jàngalekat, seen cursus université, suñu génnee seen formation FASTEF ak suñu leen affecté ci lycée yi, surtout lycée nga xam ne ñu ngi ci kaw gi. Xam nga léegi am na ay lycée de proximité, Médina Yoro Foulah am na lycée, ah soo demee par exemple Salémata am na lycée, gis ngeen goudron bi mu ngi fay doog a yegg. Alors ñooñu yan condition la ñuy jàngee mathématique, science physique ak SVT? Est-ce que am nañu ay laboratoire? Kon nag il faut que ñu équiper aussi école yi ci ay matières scientifiques. C'est valable aussi pour histoire, c'est valable pour lépp daal. Maanaam daal nguur gi daal war na góorgóorlu gën a équiper lycée yi, gën a tagalaat enseignants yi nga xam ne ñoom ñoo war a jàngale discipline scientifique yi, pour ñoom aussi suñu ñëwee ci lycée yi ñu mën leen di topp, de leen suivre, maanaam ci wàllu formation continue.
Ñu daal di nag wax ci mbirum Boy Djiné, directeur bu prison camp pénal, daal nañ koy nag jëlee ci nag fonction boobu. Ñu garde yu bari itam ñu ngi leen di téye jamono jile, muy ay daan yoo xam ne nag dafa daal di teel. Mënoon nañoo xaar lii di nag enquête bi ba noppi, bu ko defee bu ñu xamee la ko waral ak la ca aju, ñu soog a nag jël daan yi ca war. Président bu Ligue sénégalaise bu droit de l'homme, maître Assane Dioma Ndiaye, jàngat boobu la ciy def. Ñu teewlu ko El Hadji Malick Ndiaye.
Waaw, man personnellement jàpp naa ne sanction yi xaw na teel, parce que ñëpp d'accord nañ ne lu mel ni bu amee war na am enquête ba ñu situer responsabilité yi, xam aussi évasion bi nan la demee, ndax am na défaillance au niveau du management des hommes, est-ce que am na complicité au niveau du personnel pénitentiaire, wala aussi loo xam ne xëy na ñoom amuñ ci responsabilité.
Sport waaw, benn élément.
Parce que il faut ñu xam ne aussi li ñuy wax en matière de criminalité, délinquance toujours wala criminalité dafay jiitu répression bi wala day jiitu xalaatu ñi nga xam ne ñoom ñoo war a réprimer délinquance wala criminalité. Donc mbir lu am rek nga tëb sanctionner chef ba, defe naa waroon nañ tey xaar. Évidemment, en matière de gestion des hommes, en matière d'administration en tout cas, mun nañu def ay mesures conservatoires ne diw kat nañ bàyyi adjoint mu continuer yor prison bi en attendant ba mbir mi leer, xam ndax am na faute bu mu ci def wala manquement. Mais lu mel ni bu amee rek nga topp émotion bi rek daal di jël ay sanctions te xamoo enquête ba fu muy mujjee, loolu dafay indi li nga xam ne moom la ñu bëggoon a moytu, mooy fexe ba lu mel nii di continuer di amaat ci suñ société. Boo bëggee lu mel nii nag du amati, da ngay fexe ba xam jàngoro bi, xam feebar bi, pathologie, mun a indi thérapie, maanaam faj boo xam ne mooy doon njëriñ, mooy doon gënal pour askan bi. Mais nii muy demee nii dafa mel ni genre étouffement sax lay indi. Boo tëbee tëb sanctionné tey jotagoo résultat enquête bi, wala enquête bi publier wuñ ko ba Sénégalais yi xam ni muy demee, dafay mel ni yaa ngi jiital li ñuy wax charrue bi avant les bœufs. Moo tax ñu jàpp ne xëy na ñu ngi def erreur boo xam ne mun na sax indi effet contraire bi, parce que agent pénitentiaire yi defe naa war nañ leen a delloo njukkal. Man yàgg naa koy wax, agent pénitentiaire yi ñooy les parents pauvres de la fonction publique. Tey xëy na amuñu prime de risque, amuñu prime xëy na yenn heures supplémentaires yi, am yeneen prime d'assujettissement yi nga xam ne nekk na ci seen fonction, même seen problème classe reclassement sax wala statut bi dafa am problème. Boo gisee nombre bi ñu doon par rapport ak détenus yi aussi am na problème, prison yi bëri na, joxuñu leen jumtukaay yi doy aussi. Tey fii affaire bi amee woon camp pénal, bu ñu la nee amul caméra de surveillance, te tey boutique commerce bu ndaw boo dem am na caméra de surveillance, xam nga del état bi dafay fayir na bu rëy.
Ah, ñu daal di dikk ci tàggat yaram bi ak handball CAN féminine bi ci wàllu jigéen yi. Gaynde jigéen yi ñu ngi woyal seen i nag waajtaay ca diwaanu nag Thiès. Ci xibaaru tubaab bi, seen nag entraîneur bi Fred Bouchan dina ci daal di dellu siwaat ci naka lañ koy amalee. Wàllu làmb gi, Gaston Mbengue daal di nag décroché ñaari nag revanche, Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène, waaye itam kii di Bombardier ak Eumeu Sène, mu nekk ñaari ay lutteurs yi nga xam ne di bërekat. Daanaka wane nañu seen nag compréhension ngir mën a rek amal yooyu lee xeetu nag jongante. Dañ ciy teewlu leeralu Gaston Mbengue ak El Hadji Malick Ndiaye.
Combat moom yomb na yombul, mais xam nga Gaston Production nag yàgg na ci làmb ji, am na ci 30 ans, et puis xam na mbër yi, mbër yi ay frère, ay doomam lañu, ay xaritam lañu. Defe naa ne nit ñi xëy na ñi xamul làmb rek ñooy dugg ci làmb am ci duggee ci jafe-jafe yu metti pour décrocher làmb, ndax xëccoo yu bari yeeg yooyu. Gis nga ren làmb yi ma taxawal yépp, c'est les plus gros combats yi nga xam ne moo am ren. Ci yi ma taxawal yëpp, à la dernière minute la ko nit ñi yëg. Danaa taxawal ba nga xam ne joxe avance rek ci des, may soog di wax ni làmb ji taxaw, parce que làmb bi dafa bari coow, làmb dafa bari ay doxu guddi, ay worante daf ci bari, ay xeex sa moroomu promoteur daf ci bari, ba nga xam ni su gaa yi xamee foo jëm du àgg. Donc ma combat yi ma tëgg yëpp dama yor ba tëgg leen, mais jafe-jafe amu ci.
Vraiment. Et puis mbir la moo xam ni làmb tey ku ne xam na ni mooy sport bi gën a populaire ci Sénégal.
Waaw, gis ni tamit ne au delà même diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye de revanche bi nga tëggaat yeneen combat jagleel ko Balla Gaye, lu tax nga miser ci Balla Gaye?
Waaw, Balla Gaye dafa nekk mbër moo xam ni aussi dafa mbër muy mbër mu nit ñëpp bëgg la. Mbër mu populaire, mbër mu saf ñëpp la. Ba pare nag sponsor yi bëgg ko. Balla Gaye di mbër li ñuy wax porteur. Pare nag li nit ñi yaakaar, Balla Gaye dafa am chance su am benn businessman muy Aziz Ndiaye bu ko encadré nekk parrain. Balla du xam sax lu muy bëree, Aziz Ndiaye waxaale ci Aziz Ndiaye ku ne xam ne ni commerçant en gros la. Il préfère avoir tout de suite trois quatre combats ci prix moindre que di xaar benn combat pour benn at ñaari at.
Ah, kon fi lañ koy daal di yemale ci wàllu tàggat yaram bi.